Waaw, ku dugg sa kër nag, ku dugg sa kër vidéo ko nag daan ne Massaly moo moom li, moo sàcc lii, moo sàcc laa.
Gaay, ngir Yàlla dama bëgg in déglul ma Aïssatou Diop Fall mu naan waaw waaw, ay lexam yi mel ne pamplemousse.
Déggoo ma de, déggoo ma de.
Waa Aïssatou Diop Fall, aw kaa yëpp mënu laa noo dimbali.
Loolu sama gannaaw lañ koy def, mais ku ko def sama kanam ma jël sa bakkan. Loolu li may wax nëbbuma ko.
Aw kan laa eb loolu la nu bëgg a
Maax yow yam.
Je ne le cache pas.
laajte. Kaay déglu lin ma kay lexam ya diis yi mel
Man ku ma gis nga taxaw
Ku dugg samay mbir.
ni ab pamplemousse mu naan
sama kanam ma filmé.
Waaw waaw.
waaw waaw. Lenn nag dina ma la ko xamal, Aïssatou Diop Fall.
Non, déglu ma rek.
Aw laa xam ne xamulaa ko woon, man dina ma la ko xamal. Digg na ma nag ña ne formation jamba laa dëkk. Si formation jamba laa dëkk. Aw jamba rek moo la sab dëkk, fa laa dëkk, dëkkam njambaan fa laa dëkk, aw dëkkam njambaan fa laa dëkk. Seede téléphone. Léegi aw Aïssatou Diop Fall, li laa xamal moo la aw jambagulaa de, li war a jamba yëpp jambagulaa ko. Dinaa jamba yàggul dara. Aïssatou Diop Fall, dinaa xam ne Yàlla léegi ab booy dooleem la sol. Daa la des sa mbir léegi léegi mu génneel la ko mbir léegi léegi. Aïssatou, nun lijjantiw ñu la sax. Sonko bi mu yaakaar ne daa waxee si moom dalaa oo nii pour wax xaaw barka Yàlla ba la bëggee oo sax dalaa oo sans problème, terewul daa dala dund ba dee awa dof bii nii daw bañ a ñëw in ñaar ñi ba fekkee in ñaar non Sonko da dund moom xamul ne sax ini na ngi si dëkk bi la wax nii la welweli nii. Aïssatou, ma tegal la si faal gi aw laa dex noogu la ba fekkee daxaa réew noo la gën a xamadi. Aw Sonko lijjantiw la sax say waxi dof. Ay sa yow wiru laa say lex yi mel ne pompali muus, sa boppa bi yéen xamul façon coiffure bi kañ la jóg Sénégal mu ne ŋaññe nii mel ne bato sab ñaawaay.
Aïssatou Juutal Fall, tey la mardi, tey nga ne woon di nga def sa conférence de presse, di nga wax la nga xam, di nga wax la la neex, ñu ngi lay déglu. Waaye boo waxee sa waxu réewande ba jëmale ko Seydina Ousmane, wala nga sa waxu réewande ba jëmale ko suñu président bii, di nga bëgg a day te doo day. Naana sën a fooy boo bëgg, naana garab gépp garab gi daw biir naan ko te doo day. Yow Fall, ñoo la gën a réew te xam nga loolu, ñoo la gën a capable te ñoo la gën a vulgaire. Aïssatou Juutal Fall, jigéen nga nag, jigéen nañ mën a wax nag, ndax yaa ngi sa dagg-dagg ba tey. Waaye yaay jeg bu ñàkk classe gi ci réew mi, yaay jeg bu ñàkk valeur gi ci réew mi, yaay jeg bu ñàkk personnalité bi ci réew mi. Ndax jeeg ak personnalité góor mën koo traversé di ko saaga en direct te mu leer la ne yow boo ko coupé wutoon dina la wax yeneen i baat yoo xam ne dina gën a wàcc sa valeur. Yow yaay jeeg bi nga xamante ci réew mi góor a la woo ngeen di wax mu ne dina ma lay juutalaat, nga teel ko coupé ndax bu ko déggaat la neen.
Naby Vision.
Tam leer na yow góor gi lay woo baay la yor ak ñaari Seex, sa jëkkër yow yor baay ak ñaari Seex, wala sa jëkkër kon baay gi mu yor mënta yëngal, wala baay gi mu yor dafa gàtt, wala lan la. Aïssatou Juutal Fall, gëmal lenn ci ñun, jeeg nga te ñun ay jeeg lañ, duñu ay ñun duñu ay kii de, ay jeeg lañ yor nekk suñu buumu sëy di sëy. Waxu réewande goo wax mën nañ la koo wax, sa ndeyi plainte kenn du ko bloqué, ndax yow fañ jëm ak yow ndeyi plainte amu fa yoon bañ koy bloqué. Aïssatou Juutal Fall, nga ne sa benn lam bi mën naa fay 5 ans salaire u Salma Ibrahima Fall, da ngay duul. Sa lam bi bu diisee ba diis passé wul 15 grammes, te gramme bu cher ba cher 35 000 la, kon sa lam mënta fay.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, c'est toujours Dado la révoltée, ñëwaat rek di tontu Aïssatou Diop Fall. Man xam naa damay mujjee bàyyi followers yi compter parti yi parce que daf may tardel te dama ciy sonn wala ma juum ci. Xaw ma maa ngi épisode 6 wala épisode 7. Aïssatou Diop Fall, demal jëlaat sa banwu ñàkk fayda, toog ci sa toogaayu i jot ak sa toogaayu kànk, tijji say nopp daal di ma déglu. Parce que man li ma saf ci yow, neex ma ci yow, mooy ku la bëgg a tontu jarul sax muy def ay recherche wala muy réfléchir, da lay déglu rek jël ci li nga wax mu tontu la. Parce que yow da nga ne le tigre n'a pas besoin de proclamer sa tigritude, point barre. Soo yeggee foofu nit ñi duñ xam lan la auteur bi bëgg a wax, duñ xam lan la, parce que le tigre n'a pas besoin de proclamer sa tigritude, ça ne veut rien dire. Da nga yeggali boroom wax ji lan la bëggoon a wax. Boroom wax ji dafa ne le tigre n'a pas besoin de proclamer sa tigritude, il saute sur sa proie et la dévore. Muy benn. Kon sooy ab waxi jàmbur bu mu manqué bu mu ëpp. Ñaareel bi, l'honnêteté intellectuelle voudrait que soo demee bay ab waxu jàmbur nga ne tiré de d'après, maanaam kii moo waxoon lii moo taxoon kii wax, muy benn. Te loolu kan moo ko wax? Wole Soyinka. Fan lu tax mu wax ko mooy ñi buñ créé le mouvement de la négritude, ne le mouvement de la négritude c'est un mouvement émancipateur, c'est un mouvement vraiment qui lutte pour l'émancipation de la peau noire. Mu ne leen le tigre n'a pas besoin de proclamer sa tigritude, il saute sur sa proie et la dévore. Pour dire quoi? Pour wax lan? Pour.
Pour wane ne du ngeen fi nekk di créer ay mouvement, ay concept naan dañoo libre, dañoo émancipé, la peau noire ceci, la peau noire cela. Da ngeen war a agir en personne émancipée. Kon intellectuellement tu n'es pas honnête, parce que da nga waroon a wax ne Wole Soyinka moo ko wax, da nga waroon a wax ne ca moom laa ko jëlee. Ñaareel bi wane ne intellectuellement tu ne vaux rien. Da nga wax loolu ba pare nga teg ci ne man journaliste la, journaliste bu mag. Mais Wole Soyinka pour tooñ ñu mel ni yow moo tax mu wax ko. Yow waroo ko woon a jël, parce que pour tooñ ñu mel ni yow moo tax mu wax ko. Maanaam dalaa bëgg a wax ne soo bëgg, soo nekkee journaliste bu mag, soo nekkee journaliste, jaroo taxaw, jarul ngay taxaw naan journaliste laa wala journaliste bu mag laa. Fexeel ba àddina xam ne yow journaliste bu mag nga. Looloo taxoon mu wax ñooñu: le tigre n'a pas besoin de crier sa tigritude, il saute sur sa proie et la dévore. Maanaam tigre, xaw ma segg lañ koy wax, xaw ma nañ koy waxee noonu. Soxlawul ma naan man segg laa, day tëb ci li nga xamante ne nii moom la war a rëbb, daal di ko lekk. Kon yoo xam nga dof ak idiot weesuwul yow ki nga xamante ni nii soo jëlee waxam teglante ka ak li ngay bëgg a wax, nit ñi dañ lay xàqataay di la reetaan, parce que mu dafa ne li nga doon jarul ngay tëb di ko wax, fexeel ba ñëpp xam ne loolu nga doon. Yow nga ñëw wax loolu ba pare ne man journaliste la, journaliste bu mag. Lii lan la ci dof ciim.
Penn Jomaay, Jomaay daal mooy Jomaay, Sonko mooy Sonko. Jomaay bu doon Sonko, man duma ko bëgg ni ma ko bëggee nii. Man xam nga bëgguma Sonko, maa bëgg man bëgguma Sonko man. Waaye man bu dee Jomaay, bu dee Sonko, kon pourquoi man may bëgg Jomaay? Jomaay doolu Sonko.
Waxoon naa leen ko ci beneen vidéo, ma ne leen ku bon man ta bëgg Ousmane Sonko. Yow ni nga bonee nii, yow di nga bëgg Ousmane Sonko? Man ta nekk. Ousmane Sonko nit ku baax, ku yiw moo ko mën a dugal xolam.
Naby Vision.
Yow baaxoo, yiwoo. Yow mii di nekk ci réseaux sociaux yi di waxtaan waxi juutal, yow mënoo dugal Ousmane Sonko sa xol. Ousmane Sonko sa xol mënu koo accepter. Ousmane Sonko xol bu set, xol bu yiw, nit ku yiw moo ko mën a bëgg. Moo tax boo nee yow bëggoo Ousmane Sonko, ñun waa Pastef loolu du ñu métti, daf ñoo neex, daf ñuy neex sérieusement, daf ñuy neex en tout cas. Tout simplement nga bañ a bëgg Ousmane Sonko parce que tout simplement yow baaxoo, yiwoo, te ñun xam nañ ni nit ku bon manoo bëgg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, waxoon naa leen, képp ku ko bëgg dangaa baax, képp ku bëgg Ousmane Sonko dangaa yiw, képp ku bëgg Ousmane Sonko dangaa jub, moo tax nga mën koo bëgg. Waaye nit ku bon, kuy fen, kuy sàcc, kuy agressé, kuy def lu bon, kuy wax lu bon, mënoo bëgg Ousmane Sonko. Kon yow sa bañ Ousmane Sonko, loolu c'est logique, ndax baaxoo, yiwoo.
Naby Vision.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokku Sénégal fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal, di leen di ñaanal jàmm, di ñaan vidéo bi fekk leen ci jàmm, Yàlla defal leen tawféex ngeen mën ko déglu, comprendre ko, partager ko ak képp koo xam ne rek doomu Sénégal nga ak foo mën a nekk ci àdduna bi. Di jéggalu nag ci gëj a génn def prestation jëmale ci Sénégal bi nga xam ne moom lañ bëgg suñu xol, moo ñu teree nelaw, ñu ciy wax boobu ba léegi te sañu ñoo noppi. Lu jiitu nag nguuru bii nga xam ne le président Diomaye Diakhar Faye Bassirou moo ko jiite, ànd ci ak son premier ministre, le président Ousmane Sonko. Donc bi ñu ñëwee ba léegi, wax dëgg Yàlla, gis nañ jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def, gis nañ effort yi nga xam ne ñu ngi koy def, ñu leen di ndokkeel bu baax. Ñu gis ne aussi espoir mu ngi dellu si waat, Sénégalais yi ñu ngi amaat yaakaar, géej gi mu ngi amaat yaakaar, suuf si mu ngi amaat yaakaar, jaww ji moom wane na boppam depuis guddi gi ñu waxee ne le président Diomaye Diakhar Faye gagné na élection yi. Donc li tax ñu def vidéo bi tey nag, dama bëgg rek indiwaat, gindiwaat Sénégalais yi nga xam ne dañuy këf seen xel, ndax dafa am ñenn ci Sénégalais yi, suñuy mbokk yoo xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk réew mi, mais ñoo xamuñ ne ñoo bokk réew mi, xamuñ ne bu réew mi jagee ñëpp la jagal, xamal ne bu réew mi jagadee jagadil ñëpp. Ñooñu nag dañu taxaw taxawu jéem a gàllankoor bépp liggéey boo xam ne ñii fi nekk tey te Yàlla teg leen fi, Ñoom moom la ñuy doxal, moom la ñu bëgg a saboter. Ñun nag duñu ko nangu, ndax nag ñun dañuy nekk li nga xam ne moom mooy bouclier ci gouvernement bu bees bi nga xam ne daj nañ lu nekk, wax nañ lu nekk, ba Yàlla jël ko teg ko sunu loxo.
Naby Vision.
Comme ni ma leen ko waxee, Yàlla kawteefam yi di ko jaay ci njëg bu yomb, gannaaw yi ñattu yi ñu nattu yépp, wax dëgg Yàlla kàttanal ñu tamit ñu mun koo dëkku ba réew mi tey mën a tegu ci loxo le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Donc loolu tamit dañuy tey lañ gën a mun a taxaw, tey lañ gën a mun a taxaw. Xeex bi mu ngi soog a commencé. Xeex bi mooy lan? Mooy li tax ay sénégalais dee, li tax ay sénégalais ñàkk seen liggéey, ñi tax ay sénégalais génn réew mi, li tax ay sénégalais ñu torturer, lu tax des milliers des milliers de sénégalais ñu dugal leen ci prison bi ay weer, li tax ay sëy tas, li tax ay papa ak doom taqali ko, li tax ay mbokk tas, li tax ay xarit taqale ko. Muy projet bii nga xam ne moom lañ jëloon ne allah kulli xaalin dinañ fexe ba jëmmal ko, jox ko sénégalais yi pour que sénégalais yi soppi doxalin, soppi dundin, sopp Sénégal, soppi xar kanam.
Naby Vision.
Képp ku nekk ci réew mi gis sa bopp ci réew mi, xam ne sénégalais nga, richesse yu réew mi, moomeelu réew mi, nga ciy yëg sa bopp bu baax a baax. Projet boobu nag dama gëm ne ñun Sénégal ñépp ñoo war a taxaw tey pour protéger ko. Bëri na ñoo xam ne nag tey ñu ngi génn di wax, di wane ne dañoo am courage pour wax ci gouvernement bu bees bi, te bépp wax bu ñuy bëgg a wax wala njombe bu ñuy wax wala problème boo xam ne mu ngi fi régléegul, gouvernement bu bees bi fi lañ ko fekk, te ñi ko fi indi mooy nguuru président Macky Sall. Ñu nekk nag di ut ay solution ci loolu, mais comme dañu bëgg a jaxase xel nit ñi, yàgg nañ ci loolu manipulation. Ah, ñu ngi leen di xamal ne man sénégalais yéen lay xalaat, yéen ñi nga xam ne seen xel dafa oyof, da ngeen neex a détourné.
Naby Vision.
Na ngeen xam ne ñii fi nekk tey, lépp loo xam ne le président Sall tegoon na fi ak ñi mu àndal, ñuy delloo réew mi ginnaaw, muy ay sabotage, muy ñàkk yërmande bu ñu ñàkkoon yërmande ci askan bi, muy ñàkk orma bi nga xamoon ñàkk nañ ko jox Sénégal, muy ñàkk respecté li nga xam ne moo doon sunu institution yi, jël réew mi di ko defee, di ko doxalee nu leen neex, jàppee ko seen moomeel. Waxuma sax jàppee ko seen moomeel, mais jàppee ko seen fawukaay, ndax loo moom sax jàpp ne yaa ko moom sax di nga ko fonk, di nga ko teg ci yoon. Mais dañoo jël réew mi caaxaanee ko, saboté ko, jël alal ju bari leb ko ci doowu askan wi, jël ko caxat-caxatee ko, lu nañu def ko. Scandale yi nga xamante ne moom la fi le président Sall bàyyi ak ñi mu àndal, kenn xamul ni mu toll. Moo tax ngeen xam ne tey ñun li ñu soxla mooy dispositif yi ñu tegoon, pexe yi ñu tegoon, ndëgg sërëx yi ñu tegoon ba Sénégal mënul jaar ci yoon, ba ku ñu dénk dara nga mën koo sàcc, mën koo luubal, ba pare jàpp ne ci yoon nga ko teg, fekk yaa ngi lor askan bi, yaa ngi lekk xaalis boo xam ne tey moo waroon faj malade yi, yaa ngi lekk xaalis boo xam ne tey moo waroon tax ñi tëdd ci prison yi dund dund bu baax, yaa ngi lekk askan woo xam xaalis boo xamante ne moom moo waroon tax dund bi cher, yaa ngi lekk xaalis boo xam ne moo taxoon sénégalais boo xam ne yaa ngi xëy di liggéey di nga mun a ndékki añ reer, wala boo muñul ndékki añ reer sax nga mun ndékki mën a reer.
Naby Vision.
Xaalis bi ngeen luubal, xaalis bi ñu pasar pasare, yàq ko, génnee ko réew mi, sàcc ko, mooy jafe-jafe yi sénégalais yi di dund. Ba pare nag xaalis boo xam ne lekkuñ ko, jaayuñ jën, jaayuñ yàpp, nar see taq, muy ay alal yoo xam ne ñun ñoo koy fay d'ici lu mu tuuti tuuti 30 at.
Naby Vision.
Moo tax ma ne leen lii nga xam ne tey le président Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi ko taxawal di xool lépp loo xam ne dëng-dëng la ak rëq-rëq la boo xam ne nguur gi passé ñoo ko fi def, dinañ ko lijjanti ba mu set wecc. Parce que nag lii ñu yor duñ ko jël boole kook lu bon liñ fi fekk mu yàq ko. Lépp loo xam ne lu bon la, lépp loo xam ne ay pexe la yuñ fi tegoon ba tax ku ñu dénk nga mën a sàcc alalu réew mi te doo ci feeñ te kenn du ko gis, loolu yépp la ñuy dajji teg ko ko fële. Te képp koo xam ne taqe nga ci luubal, sàcc alalu askan wi, di nga xam ne ñii fi nekk tey dinañ la traquer, dinañ leen yóbbu yéen ñëpp devant la justice.
Naby Vision.
Di nag ñaan le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ko le président Macky Sall ci boppam nañu fexe ba indiwaat ko ci réew mi, ndax lu jiit njaag mooy njaag.
Lépp lu Sénégalais yi di dund tey muy jafe-jafe, bépp tooxi duune boo xam ne ministre def na ko fi wala directeur général, nañu xam ne le président Macky Sall moo ko jiite. Kon li ñuy ñaan mooy nañ fexe ba jàpp sàcc bu mag bi nga xamante ne bi muy tëj sénégalais yi, di sonal sénégalais yi, di traquer sénégalais yi, jël le président Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak yeneen doomu Sénégal di leen tëj ci kaso bi, ñenn ñi ñàkk seen bakkan, xoolul woon dara te ñooñu defuñ dara. Kon moom mi nga xam ne moo def lu ne fang ak ñi mu àndal, nañu fexe ba jël leen ñoom ñépp, ñu yóbbu leen devant la justice, yoon tranché.
Naby Vision.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.